Ci sama alal daa ci jot. Mu ne baax na, demal, danga am alal. Mu ñaanal ko mu dem. Ñu sarax ko ci yoon wi benn gàtt, mu yóbbu ko, yore ko tuuti, mu jur ñett. Ñu teg ci 6 weer, ñett yee jur ñett, seen ndey jur ñett. 6 weer yeneen lu ñu yem ñoom ñoom ñu def noona. Jur gi bari, mu jaay ci jënd ci xar, ñu juree noona, mu jaay ci jënd ci nag. Mbir mi bari lool, xejatul Madina. Mu ñëw ne yonent bi: alal ji bari na, xejuma ci dëkk bi, dama bëgg a dëkk fële tuuti ca xur wala ca ñax ma. Mu ne loolu baax na. Mu dem. Bu ñoo dee tisbaar mu ñëw, bu tàkkusaanee mu ñëw, waaye julli guddi yi nag ma ngay rattaka yeew rek. Ñu gën a bari, xejatut foofa, mu taxu ca weneen xur ca kanam. Aljuma rek lay julli si. Li ci des ma ngi yeew ak a sàmm karat. Yonent bi ne yaa wayxa Saalaba, toskare na. Wax na ko ñetti yoon. Alquran wàcce ne xud min amwalihim sadaqa. Yow yonent bi, jàppal azaka ci jullit ñi. Yonent yi bi yeble ci Saalabata ne na joxe azaka. Ñu ne nag bu ngeen demee ci Saalabata, dem leen ci Baxlaan Banu Sulaym. Ñu dem ci ñooñu, ñu joxe seen asaka. Ñu ñëw ci Saalaba ne ko yonent baa ngi lay nuyu, nee na nga jox ñu sa asaka nu yóbbul ko. Mu ne ah, mbir mi nag impôt rek lay bëgg niru nag. Waaw, dem leen, su ngeen paree ngeen wëññeeku, ngeen fi jaaree ma jox leen. Gaañe wëññeeku jaar fa, joxul leen dara. Bañ jubloo yonent bi rek, mu xam ne joxul leen dara. Mu ne yaa wayxa Saalaba, yaa wayxa Saalaba, dal di ñaan ne Yàlla, yàlla na nga rekki barke ci ab am-amam. Booba nag ci la jàng aaya jooju nga xam ne mooy indi loolu. Ba Saalaba te déggee yonent bi wax na loolu, mu dal di génne asakaam ca nag yi gën, ca xar ya gën, ca bëy yi gën, mu jàpp dal di ko yónnee yonent bi. Yonent bi ne inna Allaha manaani an aqbala minka zakka. Yàlla moo ma tere, nee na du ma jël sa azaka. Yàlla nee na bu ma ko jëlati, ndax yow alku nga. Noonu la yonent bi bañee jëlu ko. Ba yonent bi dem ci rafiqul ala, Abubakarin Sadiq ñëw, bañ ne du ko jël. Omar ibn al-Khattab ñëw, bañ ne du ko jël. Ousmane ibn Affan ñëw, bañ ne du ko jël. Ba mu ngi dee ci xilaafa Ousmane, ci la Saalabata alku dal di dee. Loolu li muy jëriñ moo di ne mooy la xadis ba waxoon: am lu tuuti ba tala jaamu Yàlla, man caa sant Yàlla, tala jàng, tala jàngale, tala dem ci géewu Yàlla yi, moo gën lu bari loo xam ne dootoo ko tal, yaa ngi ci topp rek di dar dari ba mu yóbbu la safara. Loolu lay jëriñ. Moo tax mu ne wa minhum, nekk na ci ñoom, man ahada, ku wóolu rente laa Yàlla, ne la in ataana, ndem di jox nga ñu, min fadli, ci ngëneelam, lana saddaqanna, danañu saraxe, wala nakunanna, danañu nekk min as-salihin, ci way wi. Falama ataahum, ba mu jox leen Yàlla, min fadli, ci ngëneelam, baxiloo, nay nañ bi ci loolu, watawalaw, ñu dëddu, wa hum, te ñoom, mu'riduuna, way dëddu leen de. Faaqabahum, daal leen di mujjal nifaaqan ak naafiq, fi quluubihim, seen xol ya, ilaa yawmi yalqawnahu, ba ba ñuy dajeek Yàlla, bi ma axlafu, ngir la ñu wuute laa Yàlla, maa waadu, lañ ko deeloon, bi maa kaanu, lañ nekkoon, yakzibuuna, di fen ko de. Alam yaalamu, ndax xamuñu ne anna laa, naka Yàlla, yaalamu, dana xam, sirrahum, seen li nëbbu, wa najwaahum, ak seen li teew, wa anna laa, naka Yàlla, allaamul guyuubi, xamaa ko nab lu fàddu la de. La seen ñi nga xam ne yalmizuun, ña ngay ayibal almutawiin, ñi nga xam ne ñooy saaba yi. Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu mu ne ba yonent bi ne génne leen sarax, génne leen sarax, génne leen sarax, am na ci ñun ñoo xam ne am nañu luñ saraxe, jël saa saraxe ko, ñii genn wàlli saa, ñenn ñi amuñu dara, dañu dem taxani jaay ko ndax am lu ñu saraxee. Yéefar yi di leen ayibal, Naan ko amul bay taxan di saraxe, yow ku la waxee yow da nga cee bokk. Yàlla ne la si ñi nga xam ne yalmizuuna ñi ngay ayibal almutawiina ñu coobarewu minal mu'minin ci jullit ñi fi sadaqaati ci sarax yi, wala si ñi nga xam ne laa yajiduna amuñu illaa juhdahum lu may seen ab coono, fa sa yasxaruuna ñu ngi reetaan minhum ci ñoom, saxirallahu muy fay na Yàlla ak reetaan minhum ci ñoom, wala hum ñeel na leen azabun mbugal moo xam ne alimun aji métti la. Astaghfir lahum, bu la neexee nga baal leen, aw laa tastaghfir lahum, wala bu leen baal, lahum ñeel leen, in tastaghfir boo baalee lahum ñeel leen 70 marratan 70 yoon it, lan yaxfir Allah du baal Yàlla lahum ñeel naafeq yi de. Dalika lu loolu bi annahum naka ñoom kafaroo weddi nañ billahi ci Yàlla wa rasulu yenentaam, wallaahu Yàlla laa yahdi du jubal alqawma ni ñi alfasiqina ñi di way gën a toppade. Fariha bég na almuxallafuun ñi nga xam ne ñoo wuutee bi maqaadim seen toogukaay xilaafa rasulillahi, wuute na yonent bi demuñu ca xareb Tabuuk, demuñ ci jihaar ja, wa karihoo bañ nañ an yujaahidu ñu jihaar bi amwaalim seeni alal wa anfusihim ak seen bakkan fi sabilillahi ci yoonu Yàlla, wa qaaloo ñu nga naan laa tanfiroo bu leen génn di xeexi fil xarri ca waxtu tàngaay. Xul waxal ne naaru jahannam safaraw jahannama ashaddu moo gën a tar xarran ciw lakk, law kaanoo donte nekkoon na yafqahuuna dégg loolu, fal yadxaku nañu ree xalilan tuuti de. Laa tanfiroo bu leen génn fil xarri ca tàngaay, loolu leen seen morom ya wax. Xul waxal ne bu ngeen bañee génn ci tàngaay jihaar itam, naaru jahannama safaraw jahannam ashaddu moo gën a tar xarran ci tàngaay, law kaanoo yafqahuuna buñ doon dégg. Da nga koy taayil masdar de. Fal yadxaku nañu ree xalilan tuuti, wal yabku nañu jooy katiran lu bari, jazaan mbir mu nekk dig pay bi maa kaanoo ci lañ nekkoon yegg si boona di fàddu fàggu ko nag de. Fa in rajaaka Allahu su fekkee ne yow yonent bi alayhi salaatu wasalaam naafeq yi Yàlla nee na ko bu ci julleeti kenn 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 kenn, naafeq yaa ngi ci Medina bu ci jiite kenn, waaye bu ko wax itam kenn. Xusayfata yonent bi ne ko kaay, mu ñëw mu ne ñëwal ma jox la benn secret. Mu ne lan la? Mu ne am na ay nit ci Medina Yàlla nee na naafeq lañ, buñ dee bu ma leen jullee ndax safara lañ jëm. Kan ak kan la? Mu ne diw doomi diw, diw doomi diw, lim leen ba ñu bari lool, adad min al munafiqin. Waaye bu ko wax de. Mu ne ko duma ko wax. Saala ba te waxu ko ba léegi xamuñ ko, bu ko waxoon ba léegi tur yaa ngi ci téere yi ne fang. Yonent bi ne nit bu dee buñ ko jullee dañ koy ñaanal, ñaan googu Yàlla mën na koo nangu baal ko. Bu ko Yàlla baalee ay bakkaaram yu jëkk ak yu mujj, lam koy njëkk a mënee gan mooy day baal képp ku bokkoon ci jullee ga. Mu ne tax na ba nit bu dee buñ ko suulee nañ ko ñaanal njéggal. Yonent bi daana wax ne istaghfiru li axikum wasaloo lahu tasbita fa innahu al aana yusal. Bu ñu suulee nit ba pare, yonent bi ne ñaanal leen ko njéggal ak mu sax ci layam ndax ñu ngi koy laaj léegi. Fuqaaw yépp nangu nañ loolu, ñaanal nit gannaaw bu mu dee, ndax alquran waxoon nañu ca kanam ne nañu wax ne Yàlla yal na nga ñu jéggal wali ixwaanina alladina sabaquuna. Kooku nasu quraan yi la ak xadis bi yonent bi wax, istaghfiru li axikum wasaloo lahu tasbita fa innahu al aana yusal. Léegi nag bi fi yonent bi jógee, Babacar jóg fii, Omar ibnul Xattaab nekk amirul muminin, bu amee ku dee ci dëkk bi buñ ko indee ci pénc mi, Omar day toog rek. Bu gisee Xusayfa te jóg jëm ci jullee gën a ay ci leen ñu jullee ko rek, mu xam ne kii bokk ci naafeq yi, ndax naafeq yi waxoon nañ ko ne naafeq yi diw ak diw ak diw la, waaye bu ko wax kenn. Omar nag moom it kooku lay xool rek, bu jógee rek mu xam ne kii bokk ci ñu jullee ko. Loolu la Alquran di wax ne fa in rajaaka Allahu, bu la Yàlla delloo ila taifatin ci kuré minhum ci ñoom, fastaazanuuka, ñi nga xam ne ñaanoon nañ leen digalil xuróoji.
Ci ñàkk génn. Faqul, waxal, lan taxrujoo, du ngeen génn ti may ànd ak man abadan cay, walan tuqaatiloo, du ngeen xeex may ànd ak man aduwan am noon. Innakum yéen raditum, gërëmoon ngeen bil qu'udi ci toog awala marati yoonu jëkk wa, faq'udoo, toog leen rek bu leen génnati, ma alxaalifina, ànd ak yi way wute ya. Wala tusalli, bul jullee, ala ahadin ci kenn minum ci ñoom maata koog deena abadan faw. Ndax Omar ibnul Xattaab bi nga xamee ne Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul dafa dee, doom ji nekk saaba bu baax, ñëw na yonent bi: sama baay dee na, maa bëgg nga julleel ma ko, ñaanal ko. Yonent bi taxaw ci kanam bëgg a jullee, Omar jàpp ko, fekk ko, ne ko kii naa fekk la, doo ko fi jullee. Mu ne ko Omar, du man la yónni, man la Yàlla yónni. Mu ne waaw. Mu ne nan ko jullee. Demati ci kanam, mu jàppaat ko, xëcc ko, ne yonent bi: ma ne yow la Yàlla yónni, waaye kii naafeq la, yaa ma ko gën a xam, doo ko fi jullee, kii du dem aljanna, safara la jëm. Alquran ne wala tusalli, bul julleeti, ala ahadin ci kenn minum ci naafiq yi Medina maata ko deena abadan faw, wala taqum, bul taxaw, ala qabri yi ci xabroom. Kon borom xam-xam wala ab yonent wala nit ku baax taxaw ci xabrub nit ñaanal ko am na njëriñ, ndax bu kon ne kon bu amutoon njëriñ kon ma foo mi du indi wala taqum ala qabrihi, daf naan bu ko ñaanal rek, waaye daf ne wala taqum ala qabrihi innahum ñoom kafaru weddi nañ billaahi ci Yàlla wa rasulu yonentam wa maatoo ñu dee wa hum ñoom fasiquuna way gën ak toppalañ de. Fala tujibka, buur ne bu yéem la nag am waalum seeni alal wala awlaaduhum du caageen seeni doom. Innama yuridu laahu nag bëgg na Yàlla an yu'addibuhum buggal leen biha ci alal ja fi dunya ci àddina wa tasaqa mu génnee anfusahum seen ruuxu ga ak seen bakkan ya wa hum te ñoom kaafiruuna way weddi la ñu de. Jël. Mu dellu si ci position naafiq yi ci jullit ñi ak ci alquran ak ci jihaar. Wa ida unzila ndem wàcceef na soorat naw saar woo xam ne ma nga naan an amino gëm leen billaahi ci Yàlla wa jaahidoo jihaar leen ma rasuli an yonent bi istaasanaka ñaan la ndigal wulu tawli ñi nga xam ne am nañu kàttan minum ci ñoom ca xare. Wa qaalu ñu nga naan zarna bàyyi ñu nakun ñu nekk maal qaaidina ànd ak ñi toog raddu gërëm nañ benn yakunu ñu nekk maal xawaalifi ànd ak ñi wuute wa tubia linkaañeef ala quluubihim seen xol ya fahum ñoom laa yafqahuuna du ñu dégg de. Lakin rasul waaye yonent bi wala si nag ñi nga xam ne amanu gëm nañ ma ànd ak moom jaahadu jihaar nañ bi am waalim seen alal wa anfusihim ak seen bakkan ulaayika ñooñu lahum ñeen leen alxayraatu ay yiw ulaayika ñooñu humu ñoom almuflixuuna ñoo di way texe de. Aadallaahu dël na Yàlla lahum ñee leen jannaatin aljanna yoo xam ne tajri dina daw min taatihaa ci suufam alanhaaru yali yent xaalidiina ñu di way beelu fiyaa fa fale daalika loolu alfawzu moo di texe alazimu goo xam ne aji màgg la mu de. Ñi nga xam ne demuñu woon ca xareb Tabuuk ci arab yi am na ci ñuñ joxoon ngant, am na ci ñoo xam ne amuñu woon ngant ci bañ a dem gi ndax metti xareb Tabuuk. Nitu Amir Ibnu Tufayl ñëw nañ ne yonent bi ñun buñ demee ci jihaar ja du baax ci ñun. Yonent bi ne ko yéen Yàlla waxal na ma seen mbir balaa ngeen a ñëw. Qad anbaani allahu min axbaarikum wa sa yuxni allahu ankum it. Ibnu Abbas ne ñoom ay nit lañ ñoo xam ne seen ngant la duutoon dëgg, bëgguñoo na xeexi rek moo taxoon demuñu. Yonent bi ne Yàlla ne ko waxal ne soo demee ba ñëw ku ñëw di wax it bu ko gëm. Wa jaa dikk na almuaddaroona ñu ñu ngantal ña min al Arabi ci arab yi mooy ñoo ñuy topp ci gannaaw jur gi tey toxu ñooy arab yi li yuzana lahum ngir nga digal leen Wa qaada, toog na, ladina, ñi nga xam ne, kaddabu, weddi nañ laa Yàlla, wa rasul ak yonentam. Sa yusibu, xalse naa jot, ladina, ñi nga xam ne, kafaru, weddi nañ, minum, ci ñoom, adabun, mbugal moo xam ne, alimun, aji metti la. Yàlla du teg bakkan lu mënul, lépp lu mënul rek wàcc na ko. Selmaxa bu demul xare wàcc na ko. Ku làggi mënul dox, bu demul jihaar wàcc na ko. Ku woppa mënul dem jihaar wàcc na ko. Abu Dawud dafa solo jële ci Anas Ibnu Malikin, nee na yonent bi nee na: laqad taraktum bil madinati aqwaman ma sirtum sayran wala anfaqtum min nafaqatin wala qata'tum min waadin illa wa hum maakum fii. Am na ñoo xam ne ñàkk man moo leen teree dem ci jihaar ja. Nee na ñooñu nag ñu nga ca kër ga, waaye xur wu ngeen dugg yéen ak ñoom la, lu ngeen def yéen ak ñoom la, ndax ñàkk man rek moo leen teree ñëw. Ki mënul nag ndax lompoñ, li mu am ci laaye biir, na ko laaye biir jullit ñi ci fu ñuy jaar ndax ñu bañ a fakkatalu. Jële nañ ci Tamimu Daari yi, nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na: addiinu an-nasiha. Wax na ko ñetti yoon. Ñu ne ko: liman ya rasulallah? Mu ne: lillahi wa li kitaabihi wa li rasulihi wa li a'immati almuslimina wa ammatihim. Mu ne diine ji laayanti biir rek la. Ñu ne kan la ñuy laaye? Mu ne xanaa Yàlla ba wax li mu wax, xanaa téereem bi ba jottali ko, xanaa yonentam bi ba jottalil ko mission bi ko Yàlla jox, ak kilifay jullit ñi, ak nitu mbedd mi sax. Kon loolu moo tax mu ne addiinu an-nasiha. Loolu moo tax Yàlla ne laysa ala duafa, warut way lompoñ ya, bu fekkee ne demuñ jihaari, xarajun, bakkaar, wala alal marda, warut ñi wopp ba demuñu ci jihaar ja, xarajun, bakkaar, wala ala lazina, warut ñi nga xam ne laa yajiduna, amuñu, maa yanfiquuna, lu ñuy dundee, lu ñuy yobbaloo, lu ñuy dépensoo ci xare bi, amuñ ko, demuñu, waru leen xarajun, bakkaar. Ida nasaxu, bu ñu laayee biir laay ñeel Yàlla wa rasul yonentam. Maa ala al muxsinin, warut ñi nga xam ne dañuy rafetal jëmee ci Yàlla, min sabilin, benn yoon. Wallaahu, Yàlla, gafurun, aji baal la mu leen, rahimun, aji yërëm la mu leen. Wala ala lazina, naka noonu wenn yoon warut ci kaw ñi nga xam ne ida ma atawka, buñ la dikkalee, li taxmilahum, ngir nga waral leen. Ñooñu ay doomi ndey leen, juróom-ñaar la ñu bokk ndey ak baay, ñu ngi bokk ci Banu Maqrin. Dañ ñëwoon ci yonent bi ba ñu gàddaayee, ñëwal yonent bi ci xareb Tabuk, ne ñun dey juróom-ñaar lañ, ay waxambaane lañ, bëgg nañoo dem ci xeex bi, amuñu lu ñu war, amuñu lu ñu yobbaloo, amuñu ngànnaay. Dañu bëgg nga jox ñu lu ñu war ak lu ñu yobbaloo, ngànnaay, ñu dem bokk ca jihaar ja. Yonent bi ne aw ma nag fu ma leen waral. Ñu dal di jooy, jooy, jooy yu metti, ndax liñ mënul dem, ndax amuñ nuñ demee. Mu ne ñooñu amuñ bakkaar, ndax iza ma atawka, buñ la dikkalee, li taxmilahum, ngir nga waral leen. Qulta, nga ne, nga wax ne laa ajidu, awma, maa axmilukum alayhi, fu ma leen di waral. Tawallaw, ñu dëddu, wa a'yunuhum, seen gët ya, tafiidu, ma ngay bëbb, mina dam'i, ci ronkoñ, hazanan, ngir jàq. Allaa yajidu, ndax amuñu, maa yunfiquuna, lu ñuy dundee de. صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسوله الكريم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا ولوالدينا ولشيخنا ولوالديهم ولمن سبقنا بالإيمان يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم آتنا وتعالى. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbi. Waxoon na démb ne ñooñu nga xam ne ay selmaxa lañ wala ñu làggi lañu wala dañoo woppu ba mënuñoo dem ca xare ba wala mënuñoo jihaari, ñooñu kenn amul ci ñoom aw yoon woo leen yedde. Innama sabilu, nakaw yoon kay, ala alladina, war na ca ña nga xam ne yastazinoonaka, ñu ngi ñaan la ndigal ci toog bañ a dem, wahum, te ñoom, agniya, way oomal lañ. Radu, gërëm nañ, bi an yakunu, ñu nekk maal xawaalif yi, ànd ak ñay wuutee bañ a dem ca xare ba. Wa tabaa, linkaañ na laahu Yàlla, ala qulubihim, seen xol ya, hum, ñoom, la yaalamuuna, xamuñu. Ñooñu nga xam ne ñoo wuute woon ci xare Tabuk bi nga xam ne jullit ñi dellu si nañ, dañu ñëw ak seeni ngant ak seeni lay. Buur ne yaatadiruun, ñu ngi jéem a wut si ngant, ilaykum, ci yéen. Iza rajaatum, bu ngeen dellu see, ilayhim, ba fa ñoom. Qul, waxal leen, laa taatadiru, bu leen wut ngant. Lan nu'mina, ñun kat gëmtinu, lakum, ñeel leen. Qad nabba'na Allahu, waxal nanu Yàlla, min axbaarikum, seeni solo. Ci yéen, iza rajaatum, bu ñu dellu see, ilayhim, ca ñoom. Qul, waxal ne, laa taatadiru, bu leen wut ngant. Lan nu'mina, gëmtinu, lakum, ñeel leen. Qad nabbaana Allahu, solo nanu Yàlla, min axbaarikum, seeni solo. Wa sa yarallah, xalse naa gis Yàlla, amalakum, seen jëf, wa rasul, ak yonent bi. Suma turadduuna, des na delloo leen, ila aalimil xaybi, ngeen jëm ca binde fi faddu ya, mel ni nekkatu leen fi woon, wa shahadati, ak yu teew ya, fa yunabbiukum, Yàlla moo leen di solo, bi maa kuntum, lépp lu ngeen nekkoon, taamaluuna, di def ko. Loolu soo leen ko waxee, sa yaxlifuun, xalse nañoo géñ, billaay ci Yàlla, kum ñeel leen, idan qalabtum, bu ngeen delloo, ilayhim, jëm ci ñoom, li tu'ridu, ngir ngeen dëddu, anum, walis leen, fa aridu, dëddu leen, anum, walis leen. Innahum, ñoom, rijsun, sobe lañu, ñoom ñu bon lañ rek. Wa maawaahum, seen tapp waaye ëllëg mooy jahannam, jazaan, mbir mu nekk dig pay, bi maa kaanu, ci lañ nekkoon, yaksibuuna, di ko fàggu de. Yaxlifuuna, ñu ngi géñ, lakum, ñeel leen, li tardaw, ngir ngeen gërëm, anum, ci ñoom. Fa in tardaw, su ngeen gërëmee, anum, ci ñoom, fa inna laa, nak Yàlla, laa yarda, du gërëm, anil qawmi, ci nit ñi, alfasiqiina, ñi di way génn ak topp de. Al arabu ashaddu kufran wa nifaqan. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Yàlla nga koy wax ne ko sa mbokk yi nga xam ne ñooy dëkk ci gannaaw dëkk bi, tey samp seen bergenne yi, te di yomba toxal toxu lool, tey topp ci gannaaw jur gi. Loolu mooy arab yi. Mu ne arab ñooñu le ashaddu, ñoo gën a tar, kufran, ci kéefér, wa nifaaqan, ñoo pëyit ak naafeq, waaj daru ñoo gën a yella, allah yaalamu, ba ñu xam te xuduuda ma, dayalab la nga xam ne anzalallah, wàcce na ko Yàlla, ala rasuli, ci yonentam. Wallahu, Yàlla, alimun, aji xam la, xakimun, aji xarala la. Wa min al Arabi, bokk na ci arab yi, man nekk na ci ñoom, man yattaxidu, kuy jàpp, maa yunfiqu, lépp lu muy dundale, maxraman, mu nekk di perte. Ñoom lépp loo xam ne dañ koy joxe ci alal, dañu yaakaar ne maxram la, waaw, xaraama la, dañ ca perte. Wa yatarabbasu, te muy muñandiku, bikum, ci yéen, dawaayira, xew-xewi jamono. Alayhim, nekk na ci ñoom, daayiratu sawi, xew-xew bu bon ba. Loolu ñu ngi naan ñii nañu xaar rek, léegi àddina ñëw ci seen kaw, waaye ñëwin wu bon wa ci ñoom lay ñëw. Wallahu, Yàlla, samiun, aji dégg la, alimun, aji xam la. Wa min al Arabi, bokk na ci sàmmkat yooyu, man yuminu, kuy gëm, billahi, ci Yàlla, wal yawmi, am na ci it ñu gëm Yàlla, wal yawmi, ak bés bi, aaxiri, bu daa ji mujj, am na ci ñu baax. Wa yattaxidu, muy jàpp, maa yunfiqu, li muy dundale, qurbatin, mu di ay jaamu Yàlla, inda llaahi, fa Yàlla, wa salawaati rasuli, ak julli yonent bi wala ay ñaanam. Alaa waawee, innaha, naka moom, qurbatun, ak jaamu Yàlla la, lahum, ñeel leen.
Sayadxiluhumullaahu, dana dugaleen Yàlla, fi rahmati, ci yërmandem. Inna laa nag Yàlla gafurun aji bale la mu, rahimun aji yërëm la mu leen. Yow da nga tardé. Dafi julee tisbaar. Dañuy reprendre. Waxoon na démb, wax naa ne waxoon na démb ñi nga xam ne am nga ci ñoom aw yoon su fekkee ne demuñ ca xeex ba. Waaye ñii nag, ñii nga xam ne démb ngant taxoon demuñu, amoo ci wenn yoon wala di yeddee. Waaye innama sabilu, naka aw yoon, ala alladina, war nañu nga xam ne yastazinunaka, ñu ngi ñaan la ngant ak ndigal. Wa hum, te ñoom, agniya, way oomal lañu. Raddu, gërëm nañ, bi an yakunu, ñu nekk maal xawaalifi, ànd ak ñi wuute. Wa tabaa, linkaañ na laahu Yàlla, ala qulubihim, seen xol ya. Fa hum, ñoom, laa ya'lamuuna, duñu xam. Ya'taziruuna, ñu ngi ñaan ngant, ilaykum, ci yéen, iza raja'tum, su ngeen dellu see ca xare ba, ilayhim, ba ñëw fa ñoom. Waaye su boobaa yow mi may yónni, qul, waxal ne laa ta'taziru, bu leen wut ngant, lan nu'mina, gëmtinu mukk, lakum, ñee leen seeni wax, ndax yéen qad nabba'ana Allah, solo nañu Yàlla, min axbaarikum, seeni solo, ne ay naafeq ngeen. Wa sa yara Allah, xal seen a gis Yàlla, amalakum, seen jëf, wa rasuluhu, yonentam, summa turadduuna, des na delloo leen, ila alimil xaybi, jëm ci bindéefi faddu yi, wa shahadati, yu teew yi. Da ngeen toog ba mel ni nekkatu leen fii, Yàlla dekkal leen. Fa yunabbiukum, mu solo leen, bimaa kuntum, ca la ngeen nekkoon, taamaloon, di def ko de. Sa yaxlifuun, xal se nañoo géñ, billaay ci Yàlla, lakum, ñeel leen, di leen géñal rek. Idan qalabtum, bu ngeen walbatikoo, ilayhim, jëm ci ñoom, li tu'ridu, ngir ngeen dëddu, anhum, walis leen. Fa aridu, kon nga dëddu leen, anhum, walis leen de. Innahum, ñoom, rijsun, ñoom sobe lañu. Wa maawaahum, seen tapp waay jahannama la, jazaan, mbir mu nekk ak pay, bimaa kaanu, ca lañ nekkoon, yaksibuuna, di faggu ko de. Yaxlifuuna, danañu géñ, lakum, ñeel leen, li tardaw, ngir ngeen gërëm, anhum, ci ñoom. Bu ñëwee danañu wax a wax a wax ba géñal leen, ndax ngeen gërëm ne loolu moo leen terewoon a dem ca xareb Tabuuk. Waaye fa in tardaw, yéen jullit ñi, su ngeen gërëmee, anhum, ci seen fen ya ak seen wax joojale, fa inna laa, nak Yàlla moom, laa yarda, du gërëm, anil qawmi, ci nit ñi, alfasiqiina, ña di way gën ak topp. Al arabu, sàmmkat yooyu ñoo ñuy topp ci jur gi te dëkk ci àll bi tey màng ka toxu, ashaddu, ñoo gën a tar, kufran, ci kéefër, wa nifaaqan, ñoom ay ceddo la, ñoo ëpp naafeq de. Wa ajdaru, ñoo gën a ey, allaa yaalamu, ba ñu xamtit, xuduuda ma, dayab la nga xam ne anzala, wàcce na ko laahu Yàlla. Ñàkk xam dayalu Yàlla yi it ci ñoom lay nekk, ndax dañ bariwut ñuy jàng, ala rasuli, ci yonentam. Wallaahu Yàlla alimun, aji xam la, xakimun, Yàlla aji xarala. Wa min al Arabi, nekk na ci Arabi yooyu koo xam ne man yattaxidu, day jàpp, maa yunfiqu, lépp lu muy dundalee, maxraman, mu di perte, lépp lu mu joxe rek day yaakaar ne bu saraxe ci yoonu Yàlla wala mu génne azaka perte na. Wa yatarabbasu, mu ngi muñandiku, bikum, ci yéen, dawaira, xew-xewi jamono. Alayhim, nekk na ci ñoom, ñoom daayiratu sawi, xew-xew bu bon ba. Wallaahu Yàlla samiun, aji dégg la mu, alimun, aji xam la. Wa min al Arabi, nekk na ci Arabi yooyu, man yuminu, kuy gëm, billaahi, ci Yàlla, wal yawmi, ak bés bi, alaaxiri, bu daa ji mujj, wa yattaxidu, te muy jàpp, maa yunfiqu, lépp lu muy dundalee, qurbaatin, muy jaamu Yàlla. Ñoom ñaar yemuñu, ndax am na ci arab yi ñu baax ñoo xam ne ñoom lépp lu ñu joxe dañuy bàyyi xel ne dañuy jaamu Yàlla, muy qurbaatin indallah wa salawaati rasul, ak ñaanu yonent bi ak julleem la. Alaa waaweey, innaha, loolu, qurbatun, ak jaamu Yàlla um ñeel leen. Sa yadxuluhumullahu, dana dugaleen Yàlla, fi rahmati, ci yërmandeem. Inna laa nag Yàlla gafurun, aji baal la mu leen, rahimun, aji yaram la mu leen. Wasaabiquuna, nit ñi ay xaaj lañ yoo xam ne Alquran mu ngi ko def mu nekk di ñetti xaaj. Am na ñoo xam ne ñooy saabiquun min al muhajirina wal ansaar. Ñooña ñooy ñi nga xam ne julli nañ ca ñaari xibla ya, xibla bu njëkk bi ak bu mujj bi. Ñooñooy saabiquun al awwaluun. Ñooñu Mu ngi ci, am na ci muhaajiruun, am na ci lansaar, mooy ñëpp ñi nga xam ne nekk nañ jullit balaa sulul Xudaybiya di am. Xaajum ñaareel mooy saabiquuna min al ansaar, mooy ñi nga xam ne ñoom it saabiquuna ci lansaar mooy ñi nga xam ne teel nañoo dugg ci diine ji balaa lislaam a am doole. Ñooñu nee na ñooy asaabul bayatul ula, juróom-ñaar la ñu woon, ak asaabul bayatul saniya, 70 la ñu woon ak ñaari jigéen. Ñooñu ñooy saabiquuna ci lansaar. Ñetteel ba mooy ñi nga xam ne nag du ñii du ñale, waaye gannaaw gi lañ ñëw daal, ñooñu itam ñu baax lañu. Loolu la Alquran di wax naan: wa saabiquuna, way njëkk ya, alawwaluuna, ña di way njëkk, minal muhajirin, laala moom muhaajiruuna, wal ansaar, lansaar, wala di nag ñi nga xam ne ittabaum, topp nañ leen, bi ihsaanin, ci njëkk, radiyallahu, gërëm na Yàlla, anhum, ci ñoom, wa radu, ñu gërëm, anu, ci Yàlla, wa aada, xare na, lahum, ñeel, jannatin, aljanna yoo xam ne tajri, dina daw, taata, suufam, alanhaaru, yoli yent, xaalidina, ñi di way beelu, fiyaa, fafale, abadan, faw. Dalika, loolu, alfawzu, moo di texe, alazimu, gudaa ji màgg de. Wa min xawlakum, nekk na ci ñi leen wër, min al Arabi, ci ay Arabi yi, munafiquun, ay nafiq. Alimaamu Shafii radiyallahu anhu, ba mu jàngee ci Malik ba ñibbi dem Irak, moom sharif la min alil bayt, dëkk na Makka, nekk na Medina, jàng ci Malik, gannaaw gi mu ñibbi Irak, gannaaw gi mu toxo Irak dëkk Égypte, foofa la faatoo, ñu ngi ko suul ci armeelu Qahira. Shafii dafa ñëw gane si Malik ndax gëj na fi, te mooy sëriñam, moo ko jàngal. Mu ñëw, ñu noyoo, mu ne ko: "Foo jógee?" Mu ne: "Irak." Mu ne: "Hee, yaa ngi ca nafeqee ba tey." Xëy na loolu sax bokk na ci li tax Shafii mujj a toxu dem Égypte. Mu ne ko: "Ah, waa Irak, yéen a nga ca nafeqee, yéen a fi ëppi nafeq de." Shafii nag ne ko: "Sëriñ bi, ndax may nga ma ma jàng baati Alquran?" Mu ne ko: "Jàngal." Mu ne: "Audu billahi min alshaitan rajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Wa min xawlakum min al aarabi munafiqun wa min ahli al iraqi maraddu ala nifaq." Mu ne: "Déet, bul yàq Alquran." Mu ne: "Lan la?" Mu ne: "Wa min ahlil madina la." Mu ne: "Ma ngoog sëriñ bi, yow la ko Yàlla wax ci sab dëkk. Irak bi ma dëkk, kenn waxul leen ko." Wa min ahlil madinati, nekk na ci waa Madina al Munawwara ñoo xam ne maradoo, ñu mokkal lañ, ala nifaaq, ci naafiq, dañ ko entraîné wu ba mokkal ko, xam nuñ koy defee de. Laa taalamuhum, yow yonent bi xamoo leen, naxnu, ñun Yàlla, naalamuhum, ñoo leen xam, waaye baal ak ñun, sa nuaddibuhum, danañ leen bugal, marratayni, ñaari yoon. Yoonu jëkk yi mooy danaa xawi seen sutura ba nga xam leen, suma yuradduuna, dee si delloo leen, ila azabin, ñu jëm ci mbugal ëllëg, azim, mu daa ji màgg de. Wa axaruun, am na ñeneen nag ñoo xam ne i'tarafoo, ñoom nangu nañ, nangu mooy reconnaître, tudd nañu bi dunuubihim, seeni bàkkaar, xalatu, jaxase nañ, amalan, jëf, saalihan, ju daa ji yiw, wa axara, ak jeneen, sayyi'an, ju daa ji ñaaw. Asallaahu, mën na Yàlla, an yatuuba, mu nangu tuub, alayhim, ci ñoom. Inna laa, nak Yàlla, xafuurun, aji bale la mu, rahimun, aji yërëm la mu de. Xud, jàppal, min amwaalihim, seen alal ya. Kooku yonent bi lañ ko waxoon alayhi salaatu wasalaam. Moo tax ulamaa yi ne bu fi yonent bi nekkul nag, ana kan mooy jël asaka yi? Ñu ne léegi ilimaan moo ko wuutu ci loolu. Kon ilimaan moom yoon joxoon na ko muy laaj asaka yi di ko boole, ndax képp kuy wut dara dañ naan demal ci ilimaan, demal seeti ko. Buur ne xuz, jàppal yow yonent bi alayka salaatu wasalaam, min amwaalihim, seen alal ya, ñoom jullit ñi, sadaqatan, sarax boo xam ne tutahiruhum, dana laabal leen, wa tuzakkihim, te dana sell leen, bihaa, ci sarax ba, wa salli alayhim, te nga ñaanal leen. Inna salaata salawaataka, naka say julli, te moo di ay ñaan, sakanun, ak dal Lahum ñeel leen. Wallaahu Yàlla samiun aji dégg la mu, alimun Yàlla aji xam la mu de. Alam yaalamu, ndax xamuñu ne anna Allaha naka Yàlla huwa moom yaqbalu mooy nangu tawbata ak tuub an ibaadi ci jaamam ya, wa yaxudu Yàlla mooy jël asadaqaati sarax ya. Benn waaye dafa ñëw ci benn aarif, aarif bi ne ko: man maa Yàlla. Mu ne: ah, yow bokkaale nga, wax nga lu rëy de. Mu ne: déedéet, waxuma lu rëy. Benn miskin dal di ñëw, dal di ne ngir Yàlla. Waa ji génnee ci poosam ne am Yàlla jox la. Mu ne it koo doon kon yaa ko jox te nga ne am Yàlla jox la te yaa ko jox, yow kan nga doon? Waa ji munu cee tontu. Mu ne miskin mi it mooy Yàlla. Mu ne lu tax? Mu ne Yàlla moo ne ku saraxe mooy jël, wa yaaxudu Yàlla mooy jël sadaqaati sarax yi. Kon Yàlla moo joxe, Yàlla moo nangu. Walillahi ma ata, walillahi ma axada. Mu ne dangaa déggul alquran, waaye kay su ma ne maa Yàlla waroon nga koo dégg, ndax yow wax nga ko, ndax da nga ne waa ji am Yàlla jox la, yow yaay kan? Wa anna laa naka Yàlla wa moom attawaabu mooy nangu akoo ni tuub, arrahim moo aji yërëm de. Waqul waxal i'malu liggéey leen, fa sa yara allahu xal si naa gis Yàlla amalakum seen jëf wa rasul ak yonentam wal muminuun ak julit ñi, wa sa turadduuna des na delloo leen ila alimil xaybi ngeen jëm ci binde wi faddu yow shahadati ak yu teew yi, fa yunabbiukum mu solo leen bi ma kuntum ci la ngeen nekkoon taamaloon di def ko de. Am na weneen xeet ci ñi nga xam ne ñoo wuute woon ba tey xareb Tabuuk. Ñooñu nag alquran waxut ci ñoom dara, nañ leen nañ baa seen mbir ak Yàlla rek. Mu ne waa axaruun, am na ñeneen ñoo xam ne muur jaw na dañ leen di yiixee seen mbir li amrillahi ci mbiram Yàlla, imma bu neexee Yàlla ëllëg yuadibum mu buggal leen ci ñàkk dem ga, wa imma su ko neexee yatoobu mu nangu tuub alim ci ñoom. Wallahu Yàlla alimun haji xam la mu, xakimun Yàlla haji xaral la mu de. Mu ñëw ci xissa bi ñu waxoon démb bi yonent bi gàddaayee ba dugg Madinatul Munawwara, mu ñëw fekk fa chefu gàddug naar gi, ñu ngi koy wax cheikh, mooy cheikh Bani Amr Ibnu Awf. Ñoom ñu ngi bokkoon ci Aws. Fekk tabax nañ as njàkk, dugg nañ ci lislaam balaa yonent bee ñëw. Ñu ne ko léegi nag suñ jàkk ji nag ñu koy dalool, jubaleel ñu ko xibla, julli fi, ñaanal ñu. Yonent bi def loolu. Ba muy dugg Madina, toog na ci Quba altine. Altine la gàddaaye Makka ba altine dellu si. Altine dellu si mu toog ko Quba ak talaata ak àllarba ak alxemes, rëddal leen jàkk ja, sosal leen ko muy Quba, door a jàll. Ba mu jàllee nag, seen doomi baay tax ya, ñii ñooy Banu Amr Ibnu Awf, ñee nag ñooy Banu Gunm Ibnu Awf. Ñoom itam ñu ne daal dañuy tabax ñoom it seen jàkk, di fekki ñële daal te war a mën a am jàkk, ñi gënuñ ñu dara, dañuy wut jàkk. Ñoom itam ñu def jàkk, dal di yónnee ca yonent bi ne ñëw dalool leen ko, ñaanal leen. Yonent bi ne ko maa ngi dem Tabuuk, su ma ñëwee ñëw fa julli fa ñaanal leen. Balaa muy ñëw ñu yebal Abu Amiru Rahib, benn labbe, ne na ñëw julli fa ñaanal leen. Kooku ñëw julli fa ñaanal leen. Ulamaaw tafsir wax nañ ci lu bari. Ne nañ kooku dafa mujje toog foofa, wut ay ngànnaay, denc ko ci njàkk sa, di waaj pour jox ko yahud yi pour dal ci yonent bi. Abu Amir Rahib ñu ne jóge na Sham ñëw pour julli fa barkeel. Yàlla nag dal di yónni Jibril mu ñëw ci yonent bi, mu ne ko jàkk ja nga fondement woon Moom lañ fondement ci ragal Yàlla. Am na jàkk jeneen juñ fa defaat, ñu ngi ko fondement ci sot sotloo ak xeex ak xëccoo ak nar a xeex Yàlla ak yonentam. Yebalal ay nit ñu toji ko. Yonent bi daal di yebal Malik Ibnu Daxsham, mu ànd ak ñeneen, ñu dem mabba njàkk sa, lakk ko, tasaare ko. Alquran nag di wax ne jépp jàkk.